Njëkk a tuumaal.
Bu ngeen duggee ci Bu ngeen duggee Bu ngeen duggee ci Non, non, non.
Ñoom lañ njëkk a doyadil. wane ne maanaam l'islam bu. Tubaab yi
Mais Jaraaf, Jaraaf, ma ñaan.
Non, non, mais attends, non, Ouzin. Non, non, du ma la may, non, du ma la ko may, non, Ouzin.
Ouzin, non.
Ouzin, xam nga la respecté nit ñi. Non, maa ko mayul. Non, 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 maa ko mayul. Ma bàyyi ma ma wax. Non, may ma ma wax. Non, arrêté ma wax ba pare nga soog a wax. Non, xam ngeen lan la. Non, nañu respecté te yow Ouzin.
Allez-y, allez-y.
Tu m'invites pour que ma ñëw toog fii, daa ma jox cër quand même bu ma toogee. Il faut arrêter. Non, du ma ko may. Xam naa dabaa li muy def, du ma ko may. May ma ma wax.
Je te
Wax ngeen ba géex.
Waaw, ñëwal.
May leen ma ma wax.
Waaw,
Non, mais mayu ma la, s'il te plaît, mayu ma la.
Koy bàyyi rek bu yóbbaale la.
Man maa la ñaan ne la mayu ma la.
Waaw, comme nee na.
Allez-y.
Mayu ma la.
La parole est à vous.
Ah, ko moom mayu ma la.
Ah, d'accord, allez-y. Mais lu tax mayoo ko aussi?
Bàyyi leen. Non, parce que ñoom, c'est que dañu bari, c'est-à-dire jaay doole bi quoi, may ma par force.
Sa xarit la.
Mayu ma la.
Mais da la ñaan ñaan.
Mais mayu ma ko.
Mais ku la ñaan du force.
S'il te plaît, mayu ma ko. Surtout que dama koy wax ne mayu ma la, dama ne ko s'il te plaît, mayu ma la.
Sama technicien.
Dama ne ko s'il te plaît, mayu ma la.
Sacré Jaraaf.
Donc xam ngeen lan la, gars yi. Saa dafa saf nag défendre lu mel nii dafa jafe. Gis nga sa waay ni mu taxawee, ñemewul woon taxawee neneen.
Comme.
Yow.
Ah.
Mënoo woon taxawee parce que li nga gëm rek nga génne.
Waaw, ah, bien sûr.
Comprendre nga? Dafay loo xamante ne nii nit ñemewu cee nekk di def nii. Li nga gëm moom ngay génne. Bu doon beneen sujet, mën nga gëm leneen sax, parce que li ñu wax léegi ci affaire ay DPG beeg nangam ak nangam, xam nañ réalité bi. Mais position politicienne lañ nekkoon.
Léegi lan ngay daanale ci point bi?
lañ wax. Gis nga point bi li ci nekk, xam nga lan la, Cheikh bi dafa am loo wax lu am solo. Taxawaay bi nga xamante ne nii, man ci beneen forme laa koy waxee, bi nga xam ne ci lañ noonu lañ war a taxawee. Mais balaa maa ñëw ci taxawaay bi ñu war a taxaw, lii am fii, nit ki ko def dafa am nu mu mel, am nu mu doon taxawee dans un pays comme le Sénégal, askan bi yëpp xam ko. Li saa wax wolof, li mu wax lu mën a nekk la, am na ci ay kàddu yu ko mën a échapper, des discours yu ko mën a échapper. Mais Cheikh Omar Diagne quand même, nit ñëpp xam nañ idéologie am, lan la gëm, lan lay dox. Ku mel noonu, boo àndee ak moom dans l'opposition, xooluloo lu dul sa objectif, arrivé ci sa objectif. Mooy lan? Mooy arriver au pouvoir, teggi fi Macky Sall ak ñi fi nekk, parce que c'était ça le projet. Ba tax segguloo ñi ngay àndal. Gars yi bi ñu nekkee opposition, ku leen mën a apporter dara rek dañuy jël dugal ci panier bi. Maintenant nag nga xam ne ñooy diriger, dañuy am problème mu segg. Cheikh Omar Diagne, kuy dox ci valeur, xam fi nga jëm, xam luy Sénégal, doo ànd ak moom ba di ko fal. Nañ waxante dëgg. Maintenant fi nga xam ne nag moom a jaaxal mooy ku mel noonu aujourd'hui, bu fekkee xamoo ko woon ba xam ko, waroo def 24 heures di ko bàyyi fa mu toog. Looloo jaaxal Sénégalais yépp.
Ci li mu wax.
Li mu wax na mu taxawee.
Mais est-ce que république noonu la war a demee? Dafa war a am Parce que nit ñi ñoo bëgg lii rek.
Mais république, xam nga nu mu war a doxee. Xam nga république li ci jiitu lan la?
Subitement na ko war a def.
Cohésion sociale, une sécurité, c'est-à-dire la sécurité intérieure de ce pays. Lu am solo la. Cheikh Diagne, ñëpp xam nañ ne Cheikh Omar Diagne, xol yi mu laal, ni mu laalee xol yi, ni mu taxawee, te ñëpp xam ne, mais tegu ko ci lenn, tegu ko ci ay affaire diine. Xam nga ci lan la ko teg? Ci ñàkk ormal nit ñi, parce que ba mu ne cëpp présidence, li mu njëkk a wax mooy la présidence bi nga xam ne askanu Sénégal yëpp a ko bokk, ngay da nga fay def juma.
Ah, mais bëgg-bëggam rek la
Non, Amoon na église.
Da nga fay def jàkka. Non, dama ne.
Wax amoon na église.
Foofu amoon na église.
Waaw, am ci jamonoy Senghor amoon na maanaam sapele fu ñuy fu ñuy jullee.
Waaye nañ waaye nañ waxante dëgg rek.
Non, dama lay wax.
Am na rek fo, am na rek espace bu ñu réservé pour le déedéet, tabax jàkka la wax moom.
Mais loolu mooy jàkka.
Gis nga tabax jàkka ak i sóoróor ci biir présidence ba mu koy wax, dafa am nu muy waxee.
Waaw, mais
Gis nga saa waa ji dafa nekk ci logique am, dafa am lu mu gëm te loolu lay dox. Man ma ne Non, man ma ne.
Mais mënuñu ko recadrer.
Man ma ne man ma ne koo xam ne day indi problème mu cohésion sociale.
Su fekkee dañu jàpp dafay heurter sensibilité ñenn ñi.
Bëgg ñu indil ay jilaawaali ci suñu réew mi, mais nit a ko jël big signé daal di koy fal. Mais na ko def loolu leneen, daf ko bëgg a jàppale. Parce que du liggéey. Parce que Cheikh Omar Diagne la muy def ñu ko dàq kese.
Ci ay waa Pastef ñi ngi fii ci dëkk bi. Comprendre la? Yor diplôme yi, mën a gérer loolu nga xam ne mooy fonds yi nga xam ne moom lay gérer. Mais ñu jël kenn mu liggéeyal askan bi. Donc man li ma jàpp ba jàpp mooy Cheikh Omar Diagne, buñ ko teggiwul boobu ba léegi, c'est parce que dafa bokk ci projet bi, dafa cotiser, dafa ànd ak ñoom campagne, gagné, ñu war ko tabb, tabb nañ ko fi ñu ko tabb. Donc du débat. Buñ ko teggiwu rek, lii muy def dafa leen choqué wul ni mu choqué ñi ciy wax. Man foofu laa ko jàppee ba nag ba may gis le contraire. Aujourd'hui ñu def temps bi ñu def yépp, li xew lépp, président de la République waxul dara, le premier ministre waxul dara. C'est parce que la Cheikh Omar Diagne def choqué wu leen ni mu choqué ñi ciy yëkkati seeni kàddu.
Mais pourtant yow Souleymane Jules Diop.
Doo ma bàyyi maagal.
Non, baal ma wax la.
Doo ma bàyyi maagal.
Non, baal ma dimbale la.
Man Non, man li ma gis mooy.
Souleymane Jules Diop saagawu fi sëñ.
Non, man li ma non.
Sëñ Abdoulaye Aziz Junior.
Non, mon cher. Non, mais ma ñëw, mais ma ñëw.
Macky Sall.
Mais ma ñëw mbër, mais ma ñëw rek, mais ma ñëw rek. Man li ma wax.
Waaw.
Man li ma wax mooy.
Fenn daal la Cheikh Omar Diagne mooy bi mu paree mooy bi mu Nekk kii ba pare.
Man li ma li ma li ma wax. Man loolu laa wax sama premier kàddu, da nga ko déggul.
En fait Waaw.
Non, mais ma àggali waay. Non, mon cher, mais ma àggali nag. Ça Non, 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 bàyyi ma terminer ci lii nii.
Question bi laa la bëgg a laaj.
Saa bi muy wax da nga ko bàyyi mu wax. Saa samay kàddu yu njëkk da nga ko fekkeewul. Dama ne Cheikh Omar Diagne, ñi mu choqué dëgg ñu ci bari bokk nañ ci ñi fal ñii.
Non, benn ci man.
Voilà, li nga xamante ne nii nag bari na ci ñoo xamante, xam nga yow sa situation, yow mësuloo, xam naa la de, xam naa la ci lu wér. Man leer na ma ne, c'est-à-dire li nga wax lu dëggu la, te gëm naa ne gisoo woon kàddu yooyu, mësuloo dégg Cheikh Omar Diagne mu yëkkati kàddu yooyu noonu. Man xam naa loolu.
Léegi man.
Maintenant waaye mais maa gali waay, mais dafa am ñoo xamante ne nii par contre gis nañ ko, mais xam nga lan moo doon seen problème? Mooy li nga wax nii, mooy affaire Souleymane Jules Diop bi, kaaw Souleymane Jules Diop bi. Nit ki bu tooñee, bu defee naka su dul noonu, ba nga ñëw daal di koy teg ci place pour mu liggéey, da ngay am yaakaar ci ne dina changer.
Est-ce que xam nga àdduna ak Macky Sall dem Tivaouane?
Léegi man li ma bëgg a laaj.
Ma ne da ngay yaakaar.
Ñu ne ko du Non, dañuy rappeler fait yi parce que dafa am solo.
Non, ma ne da ngay ma ne. Waaw.
Souleymane Jules Diop ànd na ak Macky Sall dem Tivaouane.
Ñoo ko du dugg.
Ñu ne ko du dugg, du fi jël. Macky Sall daf ko mujj wax ne ko dellul.
Tëlal oto.
Dem Dakar.
Dellu Dakar. Voilà, donc fulla googu nag ak fayda googu moo fi nekk ba léegi.
Mais nga yaakaar dana ànd ak Diomaye dem julli
Léegi non, xalaatu ko parce que moom am na vidéo boo xam ne bi ñu ko waxee pour mu dem, daf ne demul.
Waaw, mais kay Macky Sall dàq ko.
Mais dem ankay, non, defal naa mais dàq na.
Souleymane Jules Diop.
Non, defal naa, non, defal naa ma wax la. Man li ma gis mooy kii di Pape Sarr, keroog ba mu yëkkatee kaddu, ca même instant ya le décret génn, ñu limogé ko, te ñëpp xam nañ xarañu kii di Pape Sarr bi yore woon la DER. Yëkkati ba mu kaddu, yëkkati kaddu yi mu yëkkati ca même instant yi, place bi mu nekk moom ka fa nekkoon, li nga xamante ne nii moo ko fa yëkkati mooy kaddu yu mu yëkkati ca même instant yi la Macky Sall def décret génne ko. Gis nga, réew da ngay xool li nga xam ne pour la cohésion sociale, il faut ngay def lu la naqari. Il faut ngay def lu la neexul. Non, pare wu ma ci. Damay terminer.
Dafa am benn question bu ma la bëgg a laaj.
Mais ma terminer ci fii nga posé ma.
Dafa ñor sa leader, dafa ma ñor.
Mais ma terminer ci lii waay, s'il vous plaît waay.
Allez-y, Jaraaf.
Mais ma ci terminer.
Jaraaf, allez-y.
Donc man, parce que ça dafa am lu mu wax lu am solo, te foofu ci foofu laa jëm si. Wax naa ci affaire Cheikh Omar Diagne, position bi ci ñee waroon jël, jëruñ ko ci. Moo tax mu dugal leen ci même panier ak Cheikh Omar Diagne. Fi may terminer, xam nga mooy lan? Mooy lan? Mooy aujourd'hui taxawaay bi nga xamante ne nii moom la képp kuy jullit te ne ci réew mi war a taxaw. C'est-à-dire lii daf ñu war a déclic la war a doon. Pour que ñu gëm ne gan yooyu saa l'organisation bu màggal bi demandé wuñ lettre bi, envoyé wuñ lettre bi pour ñàkk bi, envoyé wuñ lettre bi pour dem.
Ndax ñu envoyé ko?
Xam nga lan la? C'est-à-dire ormal aussi l'état, participation état. Loo xam ne dañ ko mës di def.
Non, Loolu moom tegewul fenn. Du Ormal, dama ne.
Non.
Amul benn doomu Sëñ Touba bu ko fi bàyyi di dem di ko sàkku ci état.
Non, non. Non.
Loolu man damaa bokk ci ñi jàpp ne du dëgg, du yoon.
Mais loolu dara nekku ci.
Non, daraa ngi ci.
Vous savez pourquoi?
Loo mën a defal sa bopp. Même pas xoolal. xam nga daraa ngi ci.
Mais ma wax la. Xam nga, kaay ma wax la, kaay ma wax la pourquoi, kaay ma wax la pourquoi dara nekku ci.
Pourquoi?
C'est-à-dire affaire diplomatie bi mu laal moo tax.
Diplomatie ban?
Si, parce que ñooña ñi nga xamante ni sëñ Cheikhouna mooy bind lettre demandé pour que ñu li, c'est-à-dire ñu yombalal leen seeni visa. Loolu yëpp dañ koy def, dafa bokk ci. Non, mais ma ñëw waay, mais jàmbaar, mais ma ñëw waay.
Ay hôtel.
Loolu dafa am solo.
Dañu waxtaan si mbiri Amadou Ba.
Maintenant hôtel bi, mais ma hôtel bi daal nañ def. Man fi ma toll, man li ma wax mooy àgg nañ fañ àggoon ak tubaab ya ak sëñ Sëñ ku tedd que sëñ Mourtala Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram.
D'accord, Sène.
Xam nga,
merci beaucoup.
Mais jàmbaar.
Dañu nekk ci dernier point bi.
Non,
ñu ngi may wax 10 minutes moo ñu dese. Te war nañu waxtaanee ndaje
li nga xaar ci man.
Ah.
Li ngay xaar ci man.
Waaw.
Da nga koo war a def yow tamit.
Mooy la?
Maanaam mooy di xaar ci man ma wax Cheikh Omar Diagne dëgg.
Déedéet.
Waaw, non, xaaral tuuti, xaar. Mais yow tamit mën nañoo xaar ci yow it nga bañ a def comme ñenn ñi. Man dama nangu ne Lii yëpp tey état bu def ci santé 800 millions def ci fu mu jaar.
Non, defuma loolu, foofu laa jëm. Fa laa jëm.
Ñëpp ne gonga.
Fa laa jëm.
Nga xam ne loolu waxuñ ci.
Mais fa laa jëm.
Màggal gi war a taxaw.
Non, man fa laa jëm.
Ak ndox ma nga defar.
Non, man fi ma jëm xam nga mooy fan.
Bi am Touba.
Non, man xam nga fi ma jëm.
Waxuñ ci lu may enveloppe benn 10 millions.
Non, man xam nga man fi ma jëm. Non, man xam nga fan laa jëm man.
Moo ñu teg loolu.
Non, man xam nga fan laa jëm.
Yow li ngay xaar ci man.
Non, man xam nga fa ma jëm.
Mais bul parparloo.
Non, man par parloo wu ma.
Waaw.
Le jaraaf.
Man par parloo wu ma, man damay wax man en tant que taalibe.
Waaw.
Di taalibe jullit nekk fii biir Sénégal, man dama ne pour éviter yu mel nii nañu jël ci lii leçon.
D'accord.
Ñu taxaw ni ñu war a taxawee.
Leer na. D'accord.
Taxaw bi ñu war a taxaw nag, dama ne àgg nañ fañ àggoon ak tubaab yi. Ak sëñ Cheikh ak Cheikh Mourtada mu tedd ma ba muy wax waa Italie, waa Rome, ca hôtel Ergif ba ñu fa xatalee en 1992, dem leen ngeen tabax seeni màkkaanu bopp.
D'accord.
Looloo yëkkati kër Serigne Touba yi, sëñ Cheikh.
D'accord.
Sëñ Cheikh Gaye mën na la ci jox seede.
Waaw.
Bis booba la ñu takku ñun, képp kuy moodu moodu nekk biir Rome, keroog nga takku ne dañuy am kër, ci lañ jënd suñ kër 750 millions de lires ca Ladispoli. Noonu la waa Amérique def, noonu la waa France def, loolu moo indi kër Serigne Touba
Ba Côte d'Ivoire
nekk fépp ci àdduna bi.
Fépp am na ko.
Voilà.
Donc ñun murid yi, ñun tiijaan yi, ñun laayeen yi, suñu bis yi nga xam ne moom lañ am te fonk ko, di ko organiser at mu jot, nañ ci boole waale loolu, tabax suñu ay maxkaan yoo xam ne
D'accord, jaraaf.
Mooy fulla.
ñoo koy defal suñu bopp, suñuy gan ñu leen ciy dugal.
Mooy yoon.
Foofu laa bëggoon daaneel.
L'état warul leen tali comme ni ko sëñ Saliou waxee woon.
Alors Pour waxaat ni bi mooy.